Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbokki taalibe yépp, nin ko baaxoo waxee. Nuyoo Cheikh Mouhamadul Mountakha la ñuy jottali, mu jaar ci Cheikh Mouhamadul Bachir. Nuyoo bi bu ñëwee ci bokki taalibe yi itam, dañ koy njëkke ca xalif général Baye Fall, ki fi nekkal Cheikh Ibra, Sëriñ Amdi Njaay. Waaye ci jataay bi nag, mu njëkki soxna Assu mi sunu jëwriñ, sunu waajur, sunu wéttal, gënu taxaw ci liggéey bi. Ci moom lay njëkkee nuyoo bi, di nuyu bokki taalibe bi yépp nag, nin ko baaxoo defee fii. Nuyoo bu ànd ak cant ak ngërëm. Nuyoo bi nag ñu di ko yaatal ci dëkk bi yépp, waaye dëkk bi wër dëkk bi yépp, waaye ñi baaxoo àndal liggéey bi, te niñ koy waxee, ñi nga xam ne ñi ngi ci dëkk bi, kenn ku nekk am na loo man ci mbale mi. Naka jekk dañ la ci doon tàllal loxo, te naka jekk ñëpp lañ ko doon àndal. Kon ñi ngi dellu di nuyuwaat ñëpp ak dëkk yi wër Touba yëpp. Ni ñu koy waxee, dëkk yi wër Touba yëpp dëkk Sëriñ Touba lañ. Dëkk yooyu yëpp nag ci Touba la bokk. Foofu nit mën a yewoo ci dëkk yi wër Touba, na gëm ne woote bii kenn jiituwu ko ci, kenn desul nag. Ci biir nuyoo boobu itam, dañuy fàttali rek ay kàddu yu gàtt, ndax ni ñu ko baaxoo waxee, waxtu wu nekk ñiy jiitu ci liggéey bi wala ñi may jiitu ci kàddu yi, li ñuy wax dafay doy sëkk ab soññee, ndax kenn ku ci nekk ab yëg-yëg lay am ci lépp luy doxal liggéey bi. Mu fas yéene soññ boppam, fas yéene soññ ñun ko bokkal. Yëg-yëg yooyu rek la ñuy soññeente di ko bokk di yëg. Yëg-yëg boobu nag weesuwul nu fas yéene ànd di liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Te waxoon naa itam yi ñu war a seet yépp ba liggéey bi doon cant gu rëy rëy ci noonu. Tàmbalee ko ci sunu Boroom mi bind mbindeef yépp, bind nu di doomu aadama, te wax ne wala xadd karram naa bani aadama. Kon doomu aadama gënal ci lu mu bind. Kon bu nu ci bokkee dafa doomu aadama ndimbalul Yàlla la. Mu boolewaat nu ci xeetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu nuy jullit ñi. Te ñooñu nag ñooy ñi nga xam ne ñoom la sunu Boroom gën a fonk ci ñi bind ba noppi. Waaye ñu jagleelaat nu nuy taalibe Sëriñ Tuubaa, ñu jeneen tawfeex ju nu am. Ñu jagleelaat nu dëkk Sëriñ Tuubaa ci dëkkam bi, muy jeneen tawfeex ju ci dolli. Ñu amaat tawfeex yi ñu beral nu liggéey bii nga xam ne moo gën a rëy ci liggéey yi. Baaxoon nañ ko wax. Sëriñ Tuubaa lim gënoon a gaawe yóbboo nit mu àgg ci fa mu jëm mooy buubloo ko wala rootloo ko. Kon bu ñu tàmmalee liggéeyu, tànnalee liggéeyu buum mi, te Sëñ Muntaxa at mu nekk mu wax nu kàddu yi nga xam ne kàddu yu nuy sawar loola, yu nuy soññ la. Te ren lim na wax mooy na ngeen gën a sant Yàlla, gën a laxasaayu, gën cee góorgóorlu, ndax cër bu rëy la bu ñëpp bëgg ñu jagleel leen ko. Kon nag dañu gën a xam li ñu jagleel, gën a xam li ñu sedd, ñu gën a jàpp liggéey bi, dañ caa doole yitte ak pastéef. Wax ji ni ñu ko doon waxee rek, boo gisee jataay bi ñu sàkku ñenn ñu nekk ñu jiite mbooloo, ñu yëkkatee ay kàddu, bëgg mbooloo mu nekk yëg ne soññ nañ leen ci kàddu seen jëwriñ. Bee jàll, ay jëwriñ jàlloon nañ ba ci regroupement benn yi ak ñeneen ak ñeneen. Moo tax tey ñoo ndewaat sëñ Seeni Jeng ak sëñ Ousmane Sall, ginnaaw bu leen sëñ Mamour bu si jiitee ak ñi nga xam ne ay jëwriñ lañ, mu mel ne sëriñ Mbay Thiaw, te bare sëñ Cheikh Ndam Ñas, ñoom jàlloon nañ, ak sëñ Dame Soro ñoom. Mooy liggéey bi kenn ku nekk dañ ci am fooy taxawee foo xam ne mënoo faa ñàkk, te faaw nga soññ ñu ngi koy àndal.
Ni ñu ko defee woon maag sama jëwriñ yi ma dendal, muy Sëriñ Xaadim mi, Sëriñ Cheikh Abdou, te ma di leen yóbbaale sama kàddu. Noonu la ko sëñ Mourtala mi si mii defee, yóbbaale yeneen jëwriñ yi ku mel ne sëñ Abou Bousso mi, ñëpp ay jëwriñ yoo xam ne ku nekk am na foo doon taxawee ci liggéey bi, te ba tey yaa nga fay gën a taxaw te ca fetli sa laxasaay ngir ñu xamal la ne liggéey bi mi ngi nii ci suñu kanam, nu bokk ko, di njariñ lu nu yéene ñu bokk ko. Sëñ Abdourahmane Lo ma fi nekkal waa Daaru Manaan gépp, dañ koy nuyu ci turu sëriñ Mbàkke Dafa Sarr ak Daaru Manaan gépp. Dañ koy sëñ Abdourahmane dañ koy beral nuyoo boobu, mu jot nuyoo bi sëñ Mbàkke Dafa Sarr, ndax seen taxawaay dañ ko cee ràññee bu baax, ñu taxawin wu rafet. Kon ñëpp la ñuy nuyu, ñëpp la ñuy tàllal loxo di wax ni nan ko def, nan ko def ju nekk, nan ko wax, nan ko waxtaane moo koy jiitu, waaye nag nan ko bokk jariñoo moo cee topp. Bon ko waxee ba def ko rek dañ koy bokk jariñoo. Kon bi may lim tawfeex yi ñu am ci liggéey bi yëpp, ne ba keroog mu di ko tënk ne la ku baax ko waxoon ne ana xiyaar min xiyaar min xiyaar, kon dañoo tànn tànn tànnaan ma ba ci tànnif gu mujj nu bokk ca. Kon sant Yàlla rek la war a def. Maanaam sant nag dañ koy wax ci xol, dañ koy jàpp ci xol, fas ko, wax ko ci làmmiñ, waaye jëfe ko ci ay cër. Jëfe gi ci cër yi nag mooy kenn ku nekk la nga man ba tax dëkk bi sell na nga ko def. Boo ko defee ay njariñ yu dul jeex nga ciy jële, yu ñu àndal ba àdduna tukki. Ndax la Sëriñ Tuubaa waxoon ci njaareem ne sama dëkk bi di Tuubaa, ku ma fa seetal ab xasab ma warlu sa kër bu àjjana. Gannaaw kenn ku nekk ci noonu bokk na ci la nga gën a bëgg day boo fi bàyyee ko tàbbi àjjana. Donte Sëriñ Muntaxa ci njàngaleem day wax ne góor Yàlla ya ngërëmul Yàlla moo leen dàqal àjjana. Mu ne ñoom ngërëmul Yàlla lañ doon wut. Waaye may wax ne kon ngërëmul Yàlla gëm naa ne ni ñu koy mën a amee mooy sab sëriñ ki dox sa digg ak Yàlla, lépp lu mu la digal nga nekk ca ba xolam sedd mu la jërëjëf, booba la jërëjëf yooyu moo la may ngërëmul Yàlla. Te ngërëmul Yàlla moom la gaa yu baax yi doon wut. Ba na ko suñu borom wax ci Alxuraan, fa ñuy mujjale mooy radiyallahu anhu war a doon. Loolu kon lu mat a bàyyi xel la te ndox jëw ci góor Yàlla dafa jafe. Ndax góor Yàlla nag Sëñ Muntaxa moom lay jàngale jamono yi mooy bàyyi lépp lu amul njariñ, dëgmal lépp lu am njariñ. Te loolu mooy bàyyi lépp àdduna, dëgmal àllaaxira. Te mooy day wax ne dëgmal àllaaxira nag teewut a lekk, teewut a naan, teewut a sol mbubb, teewut a nelaw, waaye sa xol ngay génne lépp luy caaxaan, lépp luy àdduna, lépp lu la mën a foloo, lépp lu la mën a soxlaal wala sa borom, nga jéem ko génne ci sa xol. Te noonu nag sunu soxlawoo sunu borom noo ngi koy tàmbalee ci soxlawoo sëriñ bi. Ndax sëriñ bi waxtuñ ci wéeroo soxlawoo ko, bàyyi lu sëriñ bi, sëriñ mooy dox suñu digganteeg lépp lu dul moom. Te buñ jeexee takk sëriñ bi ci biir sunu borom rek lay daa dugg, te loolu moo nuy may ngërëmul sunu borom. Kon nan gën a góorgóorlu ci sunu pastéef, nan gën a góorgóorlu ci sunu taalibe, nan gën a góorgóorlu ci liggéeyal sëriñ bi. Ndax li muy wax ne melow murid saadiq moom mooy melo yi ñu tànn yëpp nga fexe ba jikkoo woo ko mboolem. Te melo yi ñu tànn da nga koy xamee mooy loolu nit wax ne yow da ngaa nangam mu naqari la, xam ne loolu baaxul, fexeel bu ko jege. Loolu nit wax ne nangam mu neex la, donte nekkoo ca, góorgóorlu ba nekk ci mooy la am solo. Mas naa ko fee nettali, dafa am ko mas a tagg sëñ Basiir, sëñ Muntaxa nekk fa, kooko di tagg sëñ Muntaxa, di seere sëñ Basiir lu bari ci moom. Bi mu noppee sëñ Basiir dafa geesu sëñ Muntaxa ne ko kii de li mu wax bu fekkee yaa ngi ci woon jëmee konam, bu fekkee nekkoo ci woon fexeel ba nekk ci. Te loolu mooy lu baax rek, kooku da ko wax lu baax te sëñ Basiir bëggaloon ko lu baax, lu baax loolu nag loolu na sëñ Muntaxa bëggal. Kon li muy seen santaane di ko dénkaane ci lu baax, na ni góorgóorlu daw jëm ci, bañ a soxla loolu moom. Boobaa buñ ci àggee, buñ ca doxee, daan ca tafeex, daan ca dégg ngërëm tawfeex suñu borom, te tawfeex suñu borom jooju moo nuy may ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Kon liggéey bi ñëw na ba noppi, kenn ku nekk bu jógee na xam ne àll talaata àll moo fi dox ba alxames dañuy tàmbali liggéey bi. Liggéey yëpp nag danañ tàmbali dox jéego yi suba. Dana am ñu may ànd ak Ousmane Sall ñu dem ca borom sareet. Am na ay temps d'antenne yi ñu daan am, danañ ko tàmbali suba, te foofu laa jëm si, fi lay mujjale, dana am ñu ca dem suba. Ndax bala maa wax loolu, dama leen nuyoo leen sama gan gii, muy Imam Diop mii nga xam ne RTS Dakar la nekkoon, góor di mbokkum taalibe mu jàmbaar, di góorgóorlu ci taalibe, di góorgóorlu ci lislaam, ba waa rajo ba defoon ko seen ilimaan foofa, ba baat boobu lañ ko fa waxee Imam Diop. Yàlla dogal ñu andi ko ci RTS Touba, bi ñu yóbboo Omar ñu ngi njaareem, mu ñëw jiite RTS bi man te am yéene jàpp suñu liggéey bi nu ànd ko.
Maa ko waxoon nañu fekk jataay bi, dinaa ko jox kàddu gi mu sànni ay kàddu yu nuyoo, waaye moom laa ñaan ne ko wax ko bi kii bi demee, mais dafa bëgg a njëkkee jataayu rajo RTS bi, dama suba 10 heures midi, te am na ñu ma xalaat ñu dem ca Cheikh Ndam Niass mi ak Mahamadan Lo mi ak Sang Diagne, dañu wax suba ñu dem RTS Touba 10 heures midi. Imam Diop dana jàll si. Soxna si, maa ngi lay yónni naa Imam Diop ci yow ngir mu nuyu la. Damaa bëgg ñu ñaanal ma ko bu baax, ndax dafa ma jàpp, dafa ma jëwriñ, dafa ma wéttal, te yàgg na jiitu lii. Bu ñu ko andilee Touba, bëgg naa ñu dalal ko, ànd ak moom liggéey bi. Kon bokki taalib bi nañ waaj waaj sax, dafa fi mu ne xanaa fett li laxasaay rek moo ci des, waaye waxtu egg seen ba noppi. Kenn ko ne fa mu daan taxawee ba liggéey bi yomb na fa taxawaat mu gën a gaaw. Te daanaa ko wax at mu njëkk ma, sëñ Muntaxa moo ko taxawaloon boppam. Te déwén sa ba ko Alaaji Baara ne na la Seex Bas taxawul màggal gi, Seex Bas moo waxoon sëñ Muntaxa ne ko dama bëgg nga tànnal ma ci sama waa kër ñu ma wéttali, ñu ma àndal. Ci la ma wax ne ko Seex Mbàkke la ba tànnal ma ne kon boole maa ñi ma ko daan àndal ba na daan def mu gën a gaaw. Kon foofu la ñuy tëggee kàntu gi bu noddu gi daanoo, Imaam Diop nuyoo, buñ noppee ñu ñaan te dem waa ji, incha Allah.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.